Sil du mën nga dara ne jarul xas mën a dem a taxa dem mooy te dugg ci woto yi tas wax ji ndi nga ko.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gambia, mbokk yi, wari wa dem na këng, waxi mag dem na ndaa saay, lu waaye doon jaay nag tey lay lambu. Nee naa ne fii lay xewee, fii nii sa xam ne Brésil Cheikh Omar Ndiakane ñoo fi def liggéey bi am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def fële ci diwaanu Kanifing Estate. Soo fa demee di nga fa fekk champion bàcc, di nga fa fekk beneen maal bi gën a am solo bi nga xamante ni mooy maalaw. Lépp li nga xamante ni rek di nga ko ut si Bloodline rek di nga ko fa fekk. Waaye naka ngay def pour jokkoo ak waa Brésil Cheikh Omar Ndiakane? Da ngay daal di tëgg si ndomba yi ma lay bëgg a jox, muy 74 61 733, 74 61 733, wala nga call seen kiwisal ndomba bi nga xamante ni mu ngi fii. Mën nga leen di call si 37 144 53, 37 144 53. Mbokk yi, nee naa leen ne fii la mburu mi di xoyam xoyamee. Nee naa leen lépp ñëpp lu ne ku nekk ci kenn nag moo dul xam mooy ki nga xamante ni dafa téye loxoom yi bañ a dem. Dem leen foofu seeti gars yi.
Waaw mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, gisate ngeen ñu taxawati fu am solo fi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla ñu ngi fi, ñu fekk fi Fana Fana Ladoum Farmers. Wax dëgg neex Yàlla, muy liggéey bi am solo bi nga xamante ni gaa yi ko nekk di def si mim réew. Ñu koy nuyu rek ne ko asalaamaaleykum Ababacar, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mouhamed, ñu ngi laa fay bu baax, di nuyu ñu nga ànd ñëpp, di gërëm seen taxawaay si seen liggéey bu rafet ngeen def nii, di gërëm Assane Thiam ak ñu ànd groupe am ñu ànd ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla jox ko ndam si li muy liggéeyam bu mu nekk nii. Dañ ñëw na si foire bi pour wane li ñu am rek, wane seen liggéey, donte ay ndaw leen si li leen yaakaar pour liggéey sin dans sin doole. Ñu ngi si yarum jur gi. Man nag bu ma si duggee léegi almost one year rek la.
One year moom nga si amagum, maanaam si wàllum laadum mbeeg yar mi. Wax dëgg neex Yàlla, kàddu yi kon leer na, ndax lii si one year rek, wax dëgg neex Yàlla, kon soo fi amee 2 at naka la war a mel? Waaye ndax jànkuwante yu ngeen di dund comme mooy maanaam yéen difficultés yu nga xamante ni moom ngeen di gën a fees?
Waaw, li ñu gën a fees yëpp de mooy yaram jur na neexut, surtout nga jël borom bakkan yeew ko benn place. Waaye nag soo yàkkantu toppatoo leen moom da si gis sa bopp incha allah. Waaye nag wax dëgg Yàlla, man na raay naa bu ma nekk si yaram ba léegi nag, wax dëgg Yàlla gis ma si benn jafe-jafe, amu si benn jafe-jafe. Alhamdulilah rabbil alamin, yëpp ndimbal Yàlla, waaye gis ma si daal jafe-jafe man si sama bor daal incha allah.
Macha allah, ñu gis nga taxawal fi am solo yi nga xamante ni ñu ngi fi taxaw, ndax mën nga ñuy wax sax si gars yi dara astu?
Waaw, femelle yii de am na yoo xam ne nii maa ko juddale, am na si yoo xam ne nii den ma ko jaay. Ñett yi nga gis ni ñu taxaw fi muy femelle yi, si ñoom daa commencé, ñu ngi bàyyi seen ay doom na si kër gi, ñu ngi am te yeneen ñu bàyyi si kër gi boole ko liggéey bi. Maal bi mu amee nii amagu si man sa one month, mu ngi am si man almost 3 weeks la am si man, wax dëgg Yàlla waaw.
Macha allah, liggéey bu am solo bi fan nga ko nekk di defee? Képp ki nga xamante ni soxla na laa jot wala mu war a xam bërëb bi rek, bërëb bi fan la nekk ak ki la bëgg a am fan la lay jotee si ndom yan ndoma téléphone?
Waaw, ndomo téléphone yi moom mën a jotee mooy 7988012. Maa ngi Coastal Road, Garden Johnson, suñ sori foofu laa nekk.
Mu ne mu ngi Coastal Road, Garden Johnson, suñ ci sori. Wax dëgg neex Yàlla, di liggéey liggéey bi am solo bi nga xamante ni moom Fana Fana moo koy def. Wax dëgg neex, ñu ne roy du niroog pire, te nit ki li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën ceeg ñaaw. Mënoon na moo génne turu Fana Fana bi tegee ko nale, waaye comme li nga doon la rek, wax dëgg neex Yàlla. Mbokk yi, comme ni ngi leen ko waxee woon rek, am saa su nekk di leen asil lépp li nga xamante ni xew na fii si trade fair bi, muy foire bi. Wax dëgg neex Yàlla, dinañ leen ko asil si nu mu gën a gaawee. Nee naa leen Baobab TV. Waaye yan kàddu moom ngay dénk ndaw ñi?
Lu ma dénk ndaw ñi de mooy ñi fas yéene pour jàppalante liggéey, ñi daan suñ doole, gëm suñu bopp, jàppalante liggéey rek si lépp lu waaye nekk da yëngatu rek, su ko gëmee rek dana si gis boppam incha allah. Nen ndaw ñi fas yéene pour liggéey, was liggéey mooy doole réew. Loolu mooy sama kàddu daal.
Liggéey doon réew, liggéey mooy doxam réew, comme yéen a ko déggandoor mbokk yi. Comme que duñ def dara nag lu dul sant ak ngërëm ñeel na la, di la wax asalaamaaleykum, jërë nga jëf. Waa ji, liggéey bu am solo bi, yal na saa borom taxawu la, jàppale la, aar la fi nga xamante ni làq yegut fa si barke alxuraan karim, macha allah.
Assane Thiam yi ñëpp gërëm naa leen baax a baax a baax, seen taxawaay, seen liggéey rafet na lool. Di ñaan Yàlla di Yàlla seen Baobab TV bi gën a dem si kanam, Yàlla def si barke.
Amiin yaa rabbi. Macha allah, mbokk yi, yéen a ko déggandoor, am na solo trop, waaye duñ def dara tamit, dañu daal di xuus rek gën a dem si yeneen gars yi ba ilaa macha allah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, waxoon nañ leen ne dara du leen raw si foire bii nii muy trade fair bi nga xamante ni am na solo trop, ñu koy def si Independence Stadium. Tey nag ñu ñëwal leen fii si bergerie Nord Ground. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Baye Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay bu baax a baax a baax.
Ñu gis sa teewaay si foire bi.
Waaw, jaajëf. Dañ ñëwoon rek pour expose, pour wan gars yi ne liggéey bi fi lu ñu nekk di liggéey fii si Gambia, especially si wàllum livestock bi, si wàllum laadum bi daal moo ñu indi fii.
Si wàllum laadom bi, ndax mën nga ci ñëwal tuuti, ndax gis nañ ne comme Samaji Association bi mooy seen first year bu ñu organisé trade fair bi am solo bi nga xamante ni ñu indi ko fii si Independence Stadium, rawatina ñu tuddee ko suñ président bi nga xamante ni moo njëkkoon a nekk suñ first président, Sir Dawda Kairaba Jawara, mi nga xamante ni mosoon na moo nekk suñ président. Samaji Association def lu rëy loolu, ndax nga ko gisee ak yow lan nga ñu mën a wax si loolu?
Macha Allah, xanaa kontaan rek te di ñaanalu gars yi Samaji Association. Affaire bi yëpp jaar na yoon, macha Allah. Xam nga programme si yëpp, macha Allah, ñu ngi si gis suñu boppa bu baax. Si visibility bi, xam nga, dem na yoon. After, xam nga, nit yaa ngi ñëw di laajte, di gis liggéey bi, di appreciate liggéey bi. Sant Yàlla ba mu bari, gis nañ si suñu boppa bu baax a baax a baax, macha Allah, gis nañ suñu boppa bu baax. Te kuñ tuddee bés bi tamit, xam nga, ñun yëpp suñ, xam nga, suñ vulnerable leader la, te def na fi trace bu rëy si dëkk bi, understand fa so xam nga, lépp lu ñoo def rek mooy ñaanal ko Yàlla suuf seede si kawam, Yàlla may ko aljannatul firdawsi, because xam nga, this is for him, we are all proud of him. Xam nga, te def na, jaaral na dëkk bi si, xam nga, si yoon, macha Allah, ba tey ñun yëpp ñu gis suñu boppa, te tey ñu téye ko lii nii fierté la.
Allahuma amin, allahuma amin. Comme sa ñaani nangu na nga ne comme Sir Dawda Kairaba Jawara dafa nekk nit ki nga xamante ni def na fi lu rëy. Loolu moom foog naa ne kenn doonatut li koy mbootee, wax dëgg neex Yàlla, ndaxte lépp li nga xamante ni boo nekkee Gambie rek yow daan ko fi teg sa. Waaye duñ def dara, dañuy jàll si ndaanaan yi nga wax ñu si. Gis neen nga taxawal fi benn maal bi am solo bi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, wax ñu si moom tuuti sax astu.
Waaw, macha Allah, maar bi mooy Emparo. Emparo doom la si Picasso. Moom dañ jël yaayam, doomi Huresin la, ñu jël teg si Picasso, moom mu génn, raka la si Karamoko. Waaw, moom mooy Emparo. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, mbokk yi, yéen a ko déggandoor. Waaye lan mooy sa kàddu si ñoo xamante ni ñu ngi si Gambie bi fii nii wala àdduna wërngal képp te xamante ni ñu ngi bëgg a dugg si wàllum caawa gi te seen fit mayu leen ko wala seen xam-xam joxul leen ko?
Waaw, macha Allah, affaire yi loo gis rek doorin la, foog nga soo si dugut doo xam nu mu saf, understand? Da ngay dugg ba pare, xam nga, nga si jàngee nanka nag, aduna bi yëpp jàngat la. So after dara ñëwut comme easy in life, so anything that you are into or loo lépp loo xam ne yaa ngi si yëngu, foog nga ñeme challenges yu la fekk to it. Xam nga, amul découragé, push forward la rek, because life dara easy wu, dañ fi ñëw pour sona, te macha Allah suñ sonee rek foog naa Yàlla du ñu bàyyee noonu.
Incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoor. Léegi képp ko xamante ni bëgg na jot Baye rek, fan lay jaar ba jot ko?
Waaw, Baye mu ngi dëkk Brikama, maa ngi dëkk Brikama. Suma téléphone number mooy 2237715, waaw.
2237715. Mbokk yi, yéen a ko déggandoor. Kii di Baye di yar yarin bi nga xamante ni yarin bi am solo la. Comme nu ma leen ko waxee woon rek, dara du leen raw fii si foire bi, maanaam si trade fair bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii si Independence Stadium. Duñ def dara nag lu dul jàllaat ci yeneen gars yi, xool lu ñu asil, xool lu ñu naral. Jërëjëf Baye. Waa mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñëwati neen fii nii fekk fi Bergerie Kër Sadio Gagny. Wax dëgg neex Yàlla, mu liggéey liggéey bi am solo bi nga xamante ni mu ngi koy def. Duñ def dara rek lu dul nuyu Sadio. Sadio, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di rafetlu seen ñëw. Waaw, macha Allah.
Waaye Sadio, ginnaaw nuyoo beeg fay bi, wax dëgg neex Yàlla, ñu gis yaa ngi liggéey liggéey bi am solo bi nga xamante ni, lan moo waral sa teewaay tey ci trade fair bi, maanaam ci foire bi tey?
Waaw, di la jaajëfal waat rek, dinaa sawar a tontu si kaddu boobu, si laajte boobu, macha Allah. Di la wax ne waaw, lii liggéey bu yàgga la tuuti, si 2 years, 3 years si gannaaw. Waaw, léegi nit moom booy yëngatu dara te mun doon loo xam ne liggéey bu am solo la, baax na torop nga génn a wone doomi réew mi, ñu xam ne daal lii daal liggéey la daal. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, liggéey la, nga génn wane doomi réew mi ne liggéey la. Liggéey boobu noonu, képp ki nga xamante ni bëgg naa ñëw pour ànd ak yéen ci liggéey bi, naka lay def?
Waaw, lii moom buga buga la rek, parce que xar moom tey boo doonu buga buga moom pour nga dugga si moom dina jafe torop.
Man yar xar moom dama yàgg a bugg a yar xar, du tey. Waaw, man dafa leetoon sax, waa ñàkk a place la rek, waa buñ place amoon sax kon de suma élevage passé na fii bu yàgga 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 yàgga.
Waaye ñu gis nga taxawal ay gars yu doy waar ñi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla seen taxawaay jekk na trop. Maanaam lan nga ñu mën a wax ci sa gars yi tuuti?
Waaw, tey soo xoolee tey maal bu mu fi indi tey mooy Farid Boy, di doomi Kaar Kaar, waa yaayam di seti Basir. Waaw, benn doomi Basir bu ñoo ooyee Pape Sala mooy jur yaayam. Di nekk nag espoir bu doy waar nag, di xar boo xam ne tey am nañ yaakaar si moom trop, de def doom yu kowe, doom yu macha Allah. Waaw, tey soo xoolee sax ñu expose lii sax moom dafa am xar yu ko femelle yu ko boole te am nañ doom, doom yi dañ xaw a tuuti, am one week leen am yooyu noonu, ñu bàyyi leen si kër gi, moo tax ñu jot a expose lii, waaw.
Macha Allah, liggéey bi am na solo, yarin bi am na solo, waaye topp bi tamit am na solo, ndax xar ki koy yar da koy xam, ndaxte soo ko xamutoon rek kàddu yi nga dëgmal si xar mi doo ko wax. Wax dëgg neex Yàlla, am ku leen bëgg a gis ak ki nga xamante ni bëgg na xam seen bërëb bi fan la, fan mooy seen place?
Waaw, man maa ngi dëkkee Busumbala Johnson, mu ñoo ooyee Nescafé Johnson. Waaw, foofu leen dëkkee, foofu leen dëkkee.
Ku leen bëgg a jot, yan ndomba téléphone nga koy jox?
Waaw, suma namba bi mooy 77 09 516, waaw.
Mbokk yi, yéen a ko déglu ndoor, yéen a ko déggandoor, ndaxte wax ji am na solo trop. Wax dëgg neex Yàlla, gars yi def leen ni ñoom, gars yi def leen ni moom, ndax gis ngeen lépp li nga xamante ni xew na si Trade Fair bi rek, yéen a ngi koy gis. Liggéey bi am na solo, macha Allah. Wax dëgg neex Yàlla, doomi Gambien si ñu ngay jóg di liggéey liggéey bi xamante liggéey bi mucc ayib la. Lii ñu bëri foogoon ne sax amul sax si Gambie bi, wax dëgg neex Yàlla, waaye liggéey bu nekk rek wane ko ak feeñal ko moom mooy tax mu génn pour nit ñi xam ko. Duñ def dara rek lu dul tàggatoo la, di la wax lan ngay dénk ndaw ñi.
Waaw, li ma dénk ndaw yi moom, lii ku ñëw ba egsi fii tey nga xool lii, war ngaa jéem a mun a xam ne lii du liggéey caaxaan, lii liggéey dëgg la. Waaw, nit ki nag soo paree pour liggéey lii doy na liggéey bu nekk, mun nga see am lu nekk. Waaw, pour wax nit ñi ne ku si bugga moom, soo amee, soo jaaree yoon bu baax rek nga dugal xar yu baax, xar yu qualité, macha Allah, di si génn moom.
Macha Allah, yéen a ko déggandoor. Kon mbokk yi, duñ def dara rek lu dul jàllaat si yeneen i programme yi nga xamante ni dinañ dem wanal leen ay yeneen laadum yi nga xamante ni wax dëgg ne Yàlla ñu ngi fii si Trade Fair bi. Duñ def dara rek lu dul am defin sa waa ji. Waaye jërëjëf, liggéey bi ngeen di liggéey yal na ko saa borom taxu si barke Alxuraan karim. Macha Allah, am na solo. Ndeysaan mbokk yi, ñu ñëwati fu am solo fi nga xamante ni ñëwati neen taxaw, wax dëgg neex Yàlla, jàkkaarloog Amat, borom Ladoum Vision Farm. Wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi lay nuyu, Amat.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la dalal fii ci Ladoum Vision Farm.
Macha Allah, lan moo waral taxawaay bi fii si Trade Fair bi nga xamante ni am na solo, bi nga xamante ni Samaji Association ñoo ko organise? Wax dëgg neex Yàlla, mu nekk first year bi nga xamante ni def neen ko fii si Independence Stadium.
Waaw, taxawaay bi comme ñun ay éleveurs lañ, Samaji Association organise seen foire, ñëw jàpp si tamit, jël lu ñu am wane ko, andi ko, exposé ko, wan ko askan bi.
Gis ngeen nga taxawal fi ndaana di am solo yi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, man moom su ma sañoon, wax dëgg neex Yàlla, faam bële na le dig ma si wax leneen li nga xamante ni am na solo, ndax gis naa taxawaayam jekk na trop, wax dëgg neex Yàlla.
Waaw, kooku mooy Balxis, nekk femelle bu ndaanaan bu jéggi dayo. Waaw, mun naa ne moo yore bës si foire bi, parce que gars yi ku ñëw di nga ko xool te di nga wax ci moom. Waaw, moom nag benn porte la, kii la taawloo, ki mu àndal nii, mbote bu weex bi la taawloo, nekk doom si Diop la mère, di sët si roi Basir. Waaw, lu ñu ut si xar yëpp dafa nekk si moom.
Macha Allah, gars yi, comme ni ko gars yi di waxee rek, xam xam sa jur mën sa jur a ko gën, foog naa loolu la.
Waaw, comme niñ ko waxee rek.
Macha Allah, am na solo. Ndeysaan, ñu gisati li am solo li nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, am Gambien bi mu ngi try pour def li nga xamante ni lépp li nga xamante si wàllum yar la rek, ñu ngi koo try pour di ko def fii si mim réew. Lan ngay digal ndaw ñi nga xamante ni bëgg nañu dugg waaye amuñ fit bi?
Non, lu ma leen di digal mooy ñu am fit bi rek, ñeme ko, parce que xar moom mun naa ne lu xar yi di lekk loolu la xar yi di lekk rek, dund bi yëpp benn la, waaye màggaay bi tamit dafa différent, breed si du benn. Soo laadum yi mooy bes daal. Anyway, ku si munti, ku ragaloon jéem a la ñeme, because xar yi yëpp Gambian make leen, made in Gambia la.
Waaye damay faral di dégg ñu ne dund ni xar yi dafa xaw a seer ak am mooy taxawaay bi, maanaam taxawu bi, naka la mel ak loolu?
Waaw, dundi xar bi, xar yi man seer na seerul, parce que soo xoolee xar yi lu ñuy dundee Yeneen xar yi loolu la ñuy dundee. Soo xar bi soo ko yoree tey, let's say nga yor ko one year, xar bële 3 months la am, mbote bële 3 months la am. Su ma la doon wax lan laa ko war a jaayee, fay ne ma si ay price ma bañ koo jaay. Soo boo tax nga yor yeneen xar yoo xamante ni da nga koo jëndee let's say 7,000, nga dundal ko at ba at dellu si, mun loo ko jaayee 14,000. Loolu losses la wala win la?
Dina yéeme trop.
Xam nga ne loolu losses la. So because soo calculé loo dundalee xar bi at ba at dellu si, kii namp rek la def si yaayam, 3 months la am, ma jaay ko lu ma jëndee wut yaayam sax.
Macha Allah, mbokk yi, yéen a ko déggandoor, kon xam ngeen ne yar mi am na solo, waaye duñ def dara tamit lu di la laaj ak sa kàddu gu mujj si am si ndaw ñi.
Waaw, suma kàddu si bu mujj si ndaw yi, surtout ndawi Gambia, li ma bëgg mooy ñu góorgóorlu gën a focus. Ñun ñii fii képp ku fi gis am nga métier yi da yaayee liggéey sa office wala nga nekk ouvrier wala man mi ñëwkat laa. Ñu ma ràññee si dëkk bi mun naa ne ñaw si ñaw nañ ma ràññee, te maa ngi si xar yi, yàqalul ma suma métier, te xar yi tamit mu ngi loolu, macha Allah. Dafa mel ni métier xar yi métier bu yàqul métier la daal anyway.
Métier bu yàqul métier la, wax dëgg neex Yàlla. Waaye dama fi gis leneen li gën a yéeme, bëggoon naa tëj, waaye gis nga xar mi taxawaayam, ndax mën nga ma see wax astuut?
Waaw, kooku mooy Miss Jolof, di doom si Jolof Jolof, nekk femelle ndaanaan. Moom it benn porte rek la am, xale la. Waaw, jëloon na foire Gampras, moo jëloon taat si femelle espoir yi, mooy xar yu amagul 2 at, moom moo jëloon taat.
Macha Allah, am na solo, wax ji am na solo trop, kaddu gi am na solo, wax dëgg neex Yàlla. Mbokk yi, yéen a ko déggandoor fii si Baobab TV. Wax dëgg neex Yàlla, lépp li nga xamante ni xew na si foire bi rek wala si trade fair bi rek, incha Allahu rabbi dina leen ko asil. Mbokk yi, bu leen fàtte tamit, wax dëgg neex Yàlla, ne fii lay xewee si Baobab TV. Nee naa leen fii la mburu mi du xoyam xoyamee, fii lay leeral lépp li ngeen bëgg, li nga xamante ni rek bëgg ngeen koo gis wala bëgg ngeen koo dégg rek, fii lay xewee. Duñ def dara rek lu na la jaaraama, wax dëgg neex Yàlla, liggéey bi yal na ko saa borom jëmale kanam si barke Alxuraani karim. Ndaanaan nga, jërëjëf. Ndeysaan mbokk yi, comme ni ñu leen ko digalee woon rek, daan leen ko defal saa su nekk rek, wax dëgg neex Yàlla. Ñu ñëwaat fii nag, ñëwin bu am solo bi nga xamante ni ñëwaat neen fii, fekk fi Pasi Pasi Like Farm. Wax dëgg neex Yàlla, mu taxaw taxawaay bi am solo bi nga xamante ni yow nee naa la Touré Kunda nga, man Touré Kunda laa, kon suñu waxtaan war na mën a neex. Wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, sëriñ.
Waaw, ñu ngi lay fay ku baax, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay ku baax.
Macha Allah, gis neen taxawaay bi. Lan mooy taxawaay bi fii si trade fair bi nga xamante ni, trade fair bi am solo bi nga xamante ni am Samaji Association ñoo ko sos?
Waaw, taxawaay bi mooy pour ñëw wane li nga xamante ne moom lañ door di liggéey, muy mbirum xari laadum yi. Ñu dooree xar yi nga xam ne moom lañ amagum, di ngeen di ñaan na di sàkku ñaan mun na doon foire boo xam ne bu sox la si ñëpp. Waaw, loolu la ñuy doore.
Macha Allah, ñu gis taxawaay bi, taxawaay bi am na solo trop. Am ndax mën nga ñuy waxal si sa gaay yi dara, ñi nga xamante ni lu ko mel ni gis neen nga taxawal fi benn ndaanaan bi am solo bi nga xamante ni taxawal nga ko, kii lan nga ñu mën a wax si moom?
Waaw, kii mooy Sonko Sarr. Sonko Sarr, waaw, muy Sonko Sarr am 13 months, muy maal boo xamante ne bu ma am yaakaar la. Muy gis na ko, xar bu rafet la, mu juddoo si ku ñuy wax Ndiaye Souleymane Ndiaye Talinding. Waaw, defe na de moom laa fi amagum comme maal, moom laa bëgg a dooree pour liggéey. Maal boo xam ne am na maturation bu baax, maal bu am yaakaar daal.
Macha Allah, maal bi nga am yaakaar bi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla am nga yaakaar ci moom su ni nga ko waxee, te olof daf di wax mu ne lépp li nga xamante ni am nga ci yaakaar dafa am lan nga ci seetlu gis ko ci. Am ñu waxati li nga xamante ni am na solo trop, ndax trade fair bi gars yi defati li nga xamante ni lu gën a doy waar la, ñu tuddee ko Sir Dawda Kairaba Jawara. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Loolu mooy kóllëre. Gambien si yëpp ñoo war a xam ne Sir Dawda ku ñu war a delloo njukkal la, because jamono bu mu fi nekkee stade bi si lañ ko liggéey. So ak leneen leneen loo xamante ne nii mayoon na ñëpp jàmm. So loolu mooy doomu adama, loolu mooy number one lu mu war a sàkku si kaw suuf, muy jàmm, muy nit si jàmm, mooy Sir Dawda Kairaba. So moo tax boo ko gaa yi xelaatee pour minute ma sax ma am fa woon, nga xam ne bu ñu ko xelaat ne moom lañ ko war a tuddee di ko jëlee njukkal, loolu mooy kóllëre nga xam ne moom nekkatut fi. Dañuy faral di wax ne nit ki su fi nekkee nga koo defal loolu, nga ko tuddee ay bés, loolu amul solo, amul nit ku dem ba fi jógee ko fi nga koo tuddee, loolu mooy kóllëre. So am nañ si yëpp a si kontaan, bépp doomu Gambien bu baax da nga si kontaan.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ndaxte kóllëre gannaaw lay féetee. Comme ni nga ko waxee rek, gars yi ñu si bëri bu ñu lay tuddee bés xaalis lañ ci séntu, waaye yéen gëm naa ne su ngeen si doon séntu xaalis du ngeen ko doon tuddee ki nga xamante ni nekkatut jamono, wax dëgg neex Yàlla. Waaye lan ngay digal ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi si bitim réew wala ñu ngi bitim réew, am nekk fi nga xamante ni war bëgg nañoo dugg si like pharmacie, am like ci yarin jur mi, maanaam am laadum si wala yeneen ak yeneen, lan nga leen di dénk ñi nga xamante ni bëgg nañu dugg te mënuñu ñëw?
Waaw, gis na réew du dem fi amul mbirum mbay, mbay ak jur, loolu moo amee réew. Europe nga gis ni seen number one économie mbay la.
So ñun sax ñun am nañ suuf boo xamante ne nii foog naa ne in Africa, in the world sax ñee nañ ñu si, waaye xamuñ ko ñun. So nañ maa ngi ñaan youth yi nga xam ne spécial ñi nga xam ne am nañ opportunité pour am seen loxo xaw a jox seen gannaaw te ñu nekkoon fii, nañ ñëw dugg si yu mel nii, muy mbay ak yar jur. Yar jur, xoolal waa Gambie fii su Tabaski jotee ña laata xaalis million la ñoo génnee dem bitim réew di ko jëndee jur. Sax am nañ place bi, because kër goo dugg fi Gambie, kër yu rëy fi nekk, kër goo dugg am na place pour fu ñoo mën a yaree xar. So dafa gàcce la, gàcce la pour Gambien bi kër bu nekk di jëm jëndi xar. Ku nekk war ngaa mën a yar xar boo xamante ne nii di nga ko mën a tobaski ba di jaay sax, ba Gambie di génne di jaayee bitim réew. Loolu war naa mën a nekk suñ gëmee suñ boppa. Ñaareel bi, am nañ suuf boo xam ne suñ ci béyee ngooñ mu ñoo yuut nii yëpp nangu nañ ko fay am. Soo liggéey daal lañ gëm ñun, moom lañ bugg a doom youth si gëm loolu noonu. Sa Gambie xam naa ne right now Gambie xale yi ñu ngi dellusiwaat, because ñun suñu maas yi ñëpp ay xale, ñun ñëpp ay xale ngeen. Soo yéen a ngi gis liggéey bu ñoo def, soo di jaan rek mu yokk.
Macha Allah, comme liggéey bi am na solo, wax dëgg neex Yàlla, comme ni nga ko waxee tamit rafet na. Waaye yéen ku leen bëgg a jot ak seen bërëb bi fan la ne?
Ñun suñu béréb bi mu ngi Buffer Zone Johnson, Buffer Zone tali concrete bi straight moo dem ba suma kër. Suñu téléphone number mooy 777 9914, 777 9914. Omar Touré, Pa Omar Touré na lañ ma gën a xamee. Waaw, mooy contact number si foofu laa nekk.
Dem leen foofu seeti ko fële si Bouba Zone, Pa Omar Touré. Dégg ngeen kaddu yu mu fi dëgmal, wax dëgg neex Yàlla, kaddu yi am solo yi nga xamante ni bu ko nit ñi defee rek dineen am njëriñ bi te dineen gis njëriñ bi. Jéggaani xar def ko ci sa dëkk di ko dundee te di ko njëriñoo, xam naa ne moo gën a am solo. Duñ def dara tamit lu dul ne la jërëjëf waa ji, wax dëgg neex Yàlla, kaddu yi am na solo, macha Allah. Comme que ni nga ko waxee, ñaan gi yal na ko saa borom nangu si barke Alxuraani karim. Jërëjëf.
Ku baax nga, suma dombaay nga. Gis na bi moom li ñuy wax sotti see def la. Yow soo ñëwee sama jox la xar. Yow loo bëgg, loo bëgg day jàmm. Yaay suma dombaay, yow moom yaa asa dugal benn.
Macha Allah, am na solo. Amul benn problème, sama caméraman bu ñaawut bi kii moom ndeysaan, lépp lu rafet rek moom la, image bi su rafetee moom la, wax dëgg neex Yàlla, kaddu gi su neexee moom la.
Waaw, sa kaw ñaawut na, jàmbaar la moom, ku baax la, ñu ko exactly ñu ko jaajëfal moom it di ko
Cant ak ngërëm tamit ñeel na ko muy Assane ndeysaan, wax dëgg neex Yàlla, képp ki nga xam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, macha allah. Ñu ñëw fii di Hobo Farm, macha allah, fekk fi suñu xarit Guèye Touré. Guèye, ñu ngi leen nuyu.
Fay naa la, maa ngi la nuyu.
Macha allah Guèye, ñu ñëw taxaw fii, gis nga dugal fii xar yu yéeme, macha allah. Ñu gis fi benn maal bu weex, macha allah. Maal bi moom mooy kan?
Mal bi mooy ST.
ST.
Waaw.
ST moom mun nga ñëw wax fan la bokka?
Waaw, ST, waaw, am na fu mu koy bokk. Papam mooy Access. Waaw, yaaya mooy Anti. Waaw, si Boubacar Bari la ko amee. Waaw, Boubacar Bari moo ma jox nag. Waaw.
Macha allah, macha allah, loolu am na solo, am na solo. Gars yi, ku gis maal bi rek di nga xam ne maal mi ndaanaan la, macha allah. Léegi Guèye, bëggoon naa laa laaj sa taxawaay ci foire bi.
Alhamdulilah, sant Yàlla, kontaan na trop pour ñëw si foire bi, pour ñëw fi bokk si foire bi. At least kontaan na, expo na, gis na yu bari nag. At least su ma taxaw fu ma nekk léegi, su ma fu ma demee kër mun na am step bu ma war a dem léegi. Parce que su ma fu ma nekk, fu ma taxaw, suma place fu ma taxaw léegi, xam na loolu ba pare léegi. Léegi next step si kaw ak si kanam, loolu lay xalaat léegi. Su ma ñëw fii si foire bi, alhamdulilah, kontaan na trop pour que am na yokke bu bari sax, incha Allah.
Macha allah, macha allah, loolu am na solo trop. Waaye Guèye, ku ne xar rek, yar xar rek, di nga xalaat li nga xam ne comme mooy jafe-jafe yi, coono bi. Tey ki nga xam ne nii tey amaana comme bëgg naa dugg ci xar, waaye ragal na coono bi si nekk ak jafe-jafe yeeg yooyu noonu. Tey kooku noonu, tey lan nga koy wax ba ñemeloo ko tey, nga xam ne tey dina am fit pour dugg ci li nga xam ne mooy laadum yi?
Ah, loolu dëgg la, wante soo ko xoolee coono bi mu ngi fa, wante soo ko xoolee is self employment. Yow yaa employé sa boppa, xam nga loolu nekkul nit moo la employé. So yow yaa nekk di employé sa boppa. Self employment ka loolu, there is peaceful here. So loolu amul jafe-jafe yu bari si man. Man si yarkati xar yi, xaw ma benn liggéey, gisuma benn liggéey si àdduna lu ma bugga bu passé yarkat jur, pour que Su may ñëw suma gétte, so dama dee liggéey, kenn du ma wax ne nangam nangam. So ma dee liggéey with happiness, with confidence. So man jafe-jafe boobu soo ko xoolee si man amut, amut de, pour que c'est self employment la. Looy def rek, lu la neex ngay def, si nga toog nga xool sa xar yi. So at least man kay gisuma jafe-jafe yu bari foofu. So it's better than, you know, nga nekk di liggéey si keneen mu lay yóbbu fale demal ni. So da ngay def certain things bugguloo ko, wante as far as you are working with somebody and he's paying you, so foog nga allow ko. Wante this one is self employment ak buga buga bi la. Bi si man kay gisuma benn coono si xar yi. Ana seen dund yi, so foog nga xool xar yi bala nga dem tëdd, nga xool suba nga jóg, bala nga dem feneen nga xool xar yi, nga jox seen lekka, nga dem sa soxla, nga dem toppatoo si yeneen soxla. Bala nga ñëw ñoom ñu ngi lekka ba suur, soo ñëwaat nga xoolaat nga jox ko. So soo fekkee ne am nga jaboot si kër gi, sa jabar wala sa yeneen doom yi mun na la jàppal. Si man kay man gisuma benn jafe-jafe si yarkat bi lay kontaan na.
Macha allah, macha allah, yéen a ko déggandoor, yéen a ko déggandoor. Ba tey rek Guèye di la laaj, Gambia, tey bëggoon naa nga wax ñu loo xam ne ni tey ndaw ñi nga xam ne que ñu ngi laa déglu wala Gambien si nga xam ne tey ñu ngi laa déglu, dinañ fexe dugg ci li nga xam ne comme like mooy laadum bi. Waaw, because laadum bi bari na njëriñ. Waaw, bëggoon naa nga jox ma kàddu yoo xam ne ni tey ku ko déglu rek dina ko gën a pousse pour mu dugg ci li nga xam ne mooy laadum bi.
Sa kaddu bi alhamdulilah rafet na trop. Man kay lu ma wax ndaw yi Gambien, ñun ñu dugga si ladum bi, parce que soo ko xoolee ñun Gambia fii ñun yëpp yarkat jur leen. So dañ ko smarté si citizen bi. Man citizen laa ko starté. Ma ñëw foofu, ma ñëw si Azawad yi, si Bali Bali. So ma gis suma yeneen xarit yi ak Mame Kanté ak ñoom Bari ak ñoom Aliou Lo, you know, ak Sané, you know, ma nekk ak ñoom, you know, ñëw ba dem visite xar yi ñëw, ma xam ne nag ladum mooy waste time amut. So seen toppatoo bi, you know, si man kay neex na nag, ëppa moo gën a neex yeneen yi, parce que yeneen seen karab karab bi bari na ak seen xeex bi, wante this one they are very peaceful and calm. So man kay lu ma gis nag, lu ma bëgg a wax nag, gars yi ñëw dugga si ladum, parce que am na yokke yokke si kanam, am na yokke yokke si kanam, mun na laa yóbbu fu mu nekk. Parce que yooyu bi soo ko amee dafay gaaw pour mu jur. Soo amee ñaar wala ñaari femelle ak benn mâle, bala gars yi wax ne 1 year, 2 year, waaw, da nga gis hombre yokkete yu bari si loolu. So lu ma wax si youth yi, na gars yi ñoo fexe dugga si ladum bi, incha Allah.
Macha allah, loolu am na solo. Waaye ba tey rek, Hobo Farms, macha allah, bëggoon naa nga joxewaat contact numbers yi ak tey koo xam ne tey bëgg naa ñëw jëflanteeg yow, tey nga ñëw bugg a visite, bugg a jënd xar, su ko defee nga jox ñu direction bi, adresse bi fan la ak number yi, su ko defee ku la bugg a jot rek dina la mun a jot.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah rabbil. Man suma tur mooy Gaye Touré. So suma téléphone number mooy 200 7722. So maa ngi dëkka New Jeshwang si kaw tali bi, opposite Sanford Bank, Sanford Johnson, boori Islamic Bank, foofu laa dëkka, si kaw tali bi, opposite Sanford Johnson. Gambia fii soo koy wax ne Sanford Johnson, ku amut ko nga xam ne ganga fii, wante Sanford Johnson kay ku yàgga fii rek war nga xam. Secondly, Ajib Bank mu fa. Soo àggee Ajib Bank rek nga oote number bi mooy 200 7722. Su ma taxaw suma bunti kër, su ma ekkati suma loxo ni mun nga maa gis 100%.
Gaa yéen a ko déggandoor, yéen a ko déggandoor, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax. Waaw, di leen wax nag ngeen daw ci fi nga xam ne mooy Hobo Farms. Macha allah, su ngeen fa demee, gis ngeen rek comme maal bi fii tey, dina jëflante ak yéen. Macha allah, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Macha allah, yow di la gërëm, Guèye.
Jërëjëf waay, jërëjëf suma waay Baoba, Baoba TV, jërëjëf, kontaan na trop pour nga ñëw fii nga laajte ma question yi nii. Alhamdulilah, maa ngi leen ñaanal seen liggéey bi, yal na Yàlla def yokkete yu bari bari si ngeen kontaan si, yal na Yàlla def ngeen ñëw ñun bokkañu si ladum. So maa ngi gërëm suma ndooyi yu ma de topp, yu ma de dimbal si kër gi. Mun ma jeexal suma kaddu mba nuyu leen ñoom, mooy xale bu ndaw ni suma doom la ak bu jigéen bi, ñaari ñu ngi fale, ñoom mooy Siru ak Buuba ak Omar. So ñoom ñoo nekk di ma jàppal si, xale yu ndaw leen, from 13 years to 10 years to 6 years, ñoo nekk di ma jàppal si xar yi. Ñoo ma de sangal xar yi, ñoo ma de jox lekka ak mixé seen ripaas yi ak seen lifin yi. Xale yu ndaw la, xoolal léegi, you know, ñoom ñoo ma de jàppal si xale yi, si xar yi nag. Alhamdulilah, kontaan, maa ngi gërëm yéen ak xale yu ndaw yi yu ma nekk di ma jàppal si liggéey bi, incha Allah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ko waxee woon rek, ñu ñëwati fii beneen yoon, fekk fi One Love Njie Cockers Farm.
Ñëw fi fekk fi gars yi di liggéey liggéey bu mucc ay bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii si mim réew, waaye duñ def dara rek di ne ko asalaamaaleykum Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo leen di fay, di leen nuyu yéen yëpp, waaw, te di leen jaajëfal, waaw, te di kontaan si loolu ñëw si foire bi nii di visite nit yi pour laajte gars yi seen liggéey naka la demee. Waaw, ñu leen di ziare bu baax a baax. Waaw, di waan tur bi daal Moussa la Koka, waaw, di One Love Ndiaye Koka's Farm, waaw.
Moussa, gannaaw nuyoo beeg fay bi, ñu laaj la lan mooy waral sa teewaay tey fii si Trade Fair bi nga xamante ni Samaji Association ñu ngi ko organise.
Waaw, lu waral suma teewaay moo nekk ne affaire yi, waaw, fekkee ñu si boole, waaw, because dañ si bokka, waaw, te nit ki loo bokka rek da nga siy wane sa boppa. Waaw, wane sa boppa boobu moo tax ñun tam ñu ñëw pour expose. Waaw, parce que waaw, ñun daal élevage daf ñu ñor, waaw, rawatina mu nekk suñ association, waaw, mu nekk ci Samba ji, waaw, te moo tax ñu génn si pour expose wane lu mu amee, waaw, pour xool naka la ñuy demee nanka nanka pour mottali liggéey bi.
Wane li ngeen amee si lay door a jaar rek daal di lay laajte, ñu gis nga taxawal taxawaay bi am solo bi nga xamante ni gis naa nga jàpp benn waaye kii moom mooy kan ak fu mu bokk.
Waaw, kii mooy Yaya Jammeh. Waaw, Yaya Jammeh nag maa ko jurule, moom sët la si Aïssa, parce que am Alburi, doomi Alburi ak Aïssa leen jël, waaw, muy Sihandoori Candera bi, moom moo jur kii nii. Waaw, si soo demee si côté yaayam tamit nag, moom sëti Miss France la. Waaw, doomi Miss France bu góor moo jur yaayam. Waaw, ñu boole ko ak doomi Masalika, mooy Dóor Fop. Waaw, bu jigéen leen boole ak Miss France, den seen yaay mu juddu. Waaw, seen yaay nag bu mu juddoo nag ñu jël ko teg ko si doomi Alburi. Waaw, mu jur kii di Yaya Jammeh, waaw.
Macha Allah, mbokk yi, yéen a ko déggandoor, mu def li nga am solo, li am solo li nga xamante ni def na ko, mu tuddee xar mii di Yaya Jammeh. Wax dëgg neex Yàlla, waaye duñ def dara tamit gën a xuus, ndax gis neen si biir boor yaa ngi fi taxawal yeneen yi nga xamante ni gënati naa amadi solo, ndax gis neen nga asi pitax, mel na ni daal yow yemoo si ay laadum kese, dafa mel ni yaa ngi si yarum pitax yi, rawatina nag wàllum xar yi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla.
Man hey baykat bi, xalam demoon na bay neex, waaye buum nga dog na moom. Hey baykat bi, xalam demoon na bay neex, waaye buum nga dog na moom. Bu la neexee tàllal la say loxo, yaay docteur bi faj xiifu askan bi, li ko dalee ci njiitum réew.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoor, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñëwati neen fii nii ki nga xamante ni moom la waa ji nekk di yar ay pitaxam yi, pitax yi am solo yi nga xamante ni, waaye duñ def dara. Moussa, dañ lay daal di laaj ci yii nii yi am solo yi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloog ñoom, wax dëgg neex Yàlla seen taxawaay rafet trop, lan nga ñu mën a wax si ñii?
Waaw, lu ma la wax si nii tamit bari na. Waaw, yi ñooy voyageur, ñu koy ooyee traveler. Waaw, nekk na pitax yoo xam ne nii pitax yu am solo la, because pitax yoo xam ne dañuy dem dëkkatu dëkka. Waaw, mun nañoo daw fi ba 700 kilometers, 400 kilometers, up to 1000 kilometers dañ koy mun a daw. Waaw, nekk na loo xam ne ni daal voyageur la, gars yi di ko wax colombophilie. Waaw, mu nekk pigeon yu am solo nag, xam nga, nekk sport boo xam ne nii sport bu àndaa mbégte. Waaw, sport bu àndaa mbégte, parce que nga jël sa pitax yóbbu ko i kilomètres nga bàyyi ko mu ñib si, loolu mbégte la. Waaw, moo tax nag xam nga mu nekk loo xam ne sport boo xam ne la nii dafa nekk si àdduna yëpp. Waaw, lu nekk si àdduna nag, kon doo Gambia dafa bokk si àdduna bi. Kon moo tax ñun ndaw yi nag ñu am comme feeling bi ne comme dañoo try ñun tam ñu defal association boo xam ne ni dañuy amee piso yi fii pour di leen yar. Waaw, ma bokk ko suma in naataango. Waaw, ñu nekk di liggéey daal si wàllum piso yi, waaw.
Su ma la déggee daal, dafa mel ni daal pitax yi yow ñemee nga leen a yóbbu si fi nga xamante ni te foo leen muntu teg rek soo leen bàyyee dañu mun a ñëwaat.
Waaw, loolu moom 100% la. Waaw, comme fi ba 500 kilometers pitax yi fu ñu leen yóbbu dinañ ñëwaat si kat.
Comme ni ko gars yi di waxee rek, xam jur mën jur a ko gën, waaye duñ def dara rek lu dul jàll si sa naataango yi nga xam ne ñooñu ñoo nekk ak yow si liggéey bi, ñoom tamit ñu mën a waxtaan ak ñoom ak yeneen waxtaan yu gën a am solo.
Waaw, te mooy dëgga. Waaw, noonu la demee. Aliou mu ngi nii toog moom ak Ams. Waaw, ñoo si nekk si since day in one. Waaw, di si try di motivate xale yi. Waaw, ak ñun ñu ni neen di try di nanka nanka.
Waaw, ñoom nag bokk nañ si ñoo xam ne ni ñoo dinaa tax ba lii mu taxaw. Waaw, pour wax ak gaay itam dina am solo. Ma bàyyi laa gaay rek nga waxtaan ak gaay. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ginnaaw yarin bi am solo bi nga xamante ni yéen a ngi ko nekk di yar am li nga xamante ni mooy pitax yi, wax dëgg neex Yàlla, gis neen taxawaay bi am solo. Lan mooy taxawaay bi, Aliou?
Waaw, taxawaay bi mooy comme pour ñu jël Gambia level yi comme yaram élevage am, ñu yóbbu ko si kanam, xam nga, parce que soo gisee amoon na jamono xamuñ woon comme façon pigeon yi nii, xam nga, ñun xam nga moo nekk local comme suñ brother yu ñu lay yar ak suñ papa yi, xam nga. Soo léegi moo tax ñu ne xaaral ñu try ñu jóg ñu investi yi nii, xam nga, ñu andi ko Gambia pour gars yi ñu mun ko xam, pour ndaw yi gën a xam seen boppa, gën a mun si yëngu tamit.
Léegi lan nga ma mën a wax si jàmbaar yi, ndaxte gis neen kii moom, wax dëgg neex Yàlla, taxawaayam bi am na solo car macha Allah, dënn bi su ko neexee da koy fuuf, dafa mel ni.
Waaw, loolu comme soo ko gisee rek, comme lu mel nii, ñoom designer pigeon leen pita yoo xamante ne comme dañ leen def comme like comme pour designer, comme Sénégal ñi nga wax comme pigeon culture leen, comme yoo xam ne comme colombo culture, xam nga. Léegi comme soo xoolee gars yi ñoom dañ leen fuuf seen baat yi, dafa utee ak comme yeneen pigeon yi, comme xam nga pita bu nekk dafa am qualité. Soo yii ñoo tudda balum, xam nga, soo ñëwee si English side bi ñu ngi ko wax pawta, xam nga. Léegi comme soo xoolee ñoom, comme nu gars yi mel nii, soo leen xoolee rek comme dañ rafet. So dafa nekk pita yoo xamante ni tamit dañ lee use gars yi comme pour dañ lee décorer si comme pour décoration la daal, comme soo xoolee gars yi nii.
Waaye ñu gisati Moussa di génnee bi am solo bi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla dafa mel ni si yow la koy jëmale si, ndax mën nga ñu wax si ndaanaan bii dara?
Kii moom comme lu ma la wax si gars yi rek, comme lu ma la wax si ñoom rek, comme soo bàyyee xel, comme dafa nekk pita yoo xam ne léegi mun a min nit, comme gis nga comme fu mu nekk nii maa ngi ko teg suma loxo nii. Léegi comme di loolu rek mun naa laa wan ne comme firnde la ne pita bi nii dafa nekk pita boo xam ne comme pita yi culture la, comme pita boo xam ne comme design pigeon leen, xam nga. Soo léegi ñoom dafa nekk comme pita boo xam ne tey pita
Macha Allah, dafa mel ni am pitax bi nanguwul, waaye duñ def dara rek lu dul jàkkaarloog suñu waa ji rek mu lifin moom su nangoo rek, incha Allahu rabbi, ñu daal di ñëwaat ci moom. Waaye dafa mel ni toog.
Waaw, léegi moom toog na, xam nga, comme nit ñi lu mu bëree fii nii moo tax gars yi ñu ngi lifi nii. Ok, léegi comme lu ma la expliqué, designer pigeon yoo xamante ne tey comme mu nga ko use as comme designer, mu nga ko use as comme pet, comme ni right now kii mu nga ko use comme pet. Léegi ñoom dafa nekk comme gis nga comme nu gars yi fuufee nii seen baat yi, loolu moo laa wan ne comme am na différent ak comme yeneen pita yi. So ñoom yii nii comme ay designer pigeon yoo xamante ne la tey ñun ñoo ko andi comme pour invest ko si Gambia bi fii nii.
Am na solo trop, macha Allah, waaye duñ def dara rek, dañuy jàkkaarloog suñu waa ji. Suñu waa ji, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tur bi?
Amadou, ñu laa fay bu baax a baax, sëriñ bi.
Amadou, ginnaaw bañ gisee sa taxawaay si liggéey bi, yow lan nga ñu mën a wax si njàmbaar yi taxaw nii yi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla gis neen ñu taxawaay bu mucc ayib, wax dëgg?
Waaw, jàmbaar yi dëgg wax dëgg ne la pita yi moom pita jàmbaar leen, pita yoo xam ne macha Allah. Waaw, pita yoo xam ne mën naa naaw from dëkka from 100 kilomètres to 1000 kilomètres. Waaw, foo leen sànni mën nañu ñëw te dañ ko use as sport. Waaw, moo tax ñu yéene ko dina ekkati mbiram daal.
Maanaam yéen daal su ma leen déggee, lépp li nga xamante ni bëgg ngeen koo def si pitax yi rek di ngeen ko def.
Waaw, lii pour sport la, moo si sporté, mu nga si jaay. Lépp lu mu ko si pita bi dañ koo def, fu leen neex mën koo jaay, fu leen neex mën leen koo sànni mu dem ñëw.
Képp ki nga xamante ni bëgg na leen a jot yéen, wala bëgg na a gis seen bërëb bi, wala bëgg naa xam fi ngeen nekk, fan lay ñëw ak naka lay def ba jot leen?
Waaw, ñun am nañ association boo xam ne comme bu ñu lay waxee ne Gambia comme Powder Pigeon Powders, am nañ association boo xam ne comme Gambia Racing Pigeon. Ok, léegi yow su nekkee da nga bëgg a jot, mun nañ la jox suñu numéro téléphone boo xamante ne comme soo ko contacté, mais man dinaa la jox benn numéro téléphone, kii dina la jox benn, mooy comme 332 1255 wala 790 1176. Léegi boobu soo ñu si jotee rek, gëm naa ne yow di nga am lu gën a leer si pigeon yi daal.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoor, wax ju am solo ji nga xamante ni gars yi wax neen ko si seen yarin li nga xamante ni ñu ngi koy def, maanaam si wàllum yar ay pitax. Wax dëgg neex Yàlla, ku gis lii rek xam ne ndaw ñi bëgg nañ dara, ku gis lii xam ne ndaw ñi ñu ngi ci dara, ku gis lii xam ne Gambien bi bëgg na lu mu amal boppam. Wax dëgg neex Yàlla, waaye nag bu dara du dara moom, wax dëgg neex Yàlla, jàppale war na am si seen boor. Naka ngeen mën ak jànkuwante bi ngeen nekk di def ak government bi, ndax yéen a ñoom yéen a ngi siy gis seen bopp, ñu ngeen di jàppale am déet?
Waaw, right now moom soo bàyyee xel, xam nga ñu ngi si commencement bi. Ok, léegi comme ñu ngi jànkuwanteel comme right now nii dañ lee ñu ñoo lee gën a spend si gars yi, xam nga, comme soo gisee ne comme xam nga any loo gis rek starting bi du lee neex. Léegi ñu ñoo lee gën a spend si gars yi dan comme ñu lu lee génnee. Moo tax ñu ngi try di ut ay sponsor, ñu ngi try di comme lii nii rek moo ne leen ne comme ñu ngi gën a try pour gars yi gën ñoo xam. Xam nga, léegi comme nu ko gisee nii, Léegi ñu ngay wax ne comme like koo xamante ne am nga mun nga ñoo jàppale cause fu mu nekk nii mu ngi nekk na loo xam ne dem na toll na foo xam ne amatu dellu gannaaw, dem kanam rek la. So ñu ngi ñaan jàppale boo xamante ne tey képp koo xam ne gis nga li mu nga ñu si jàppale, am nga mun nga ñoo jàppale.
Képp ki nga xamante ni gis nga ko rek mun ngeen a jàppale. Fu ngeen di jàppale rek mooy ndomba téléphone yu gars yi joxe noonu. Wax dëgg neex Yàlla, ku nekk xam na ne ndaw ñi bëgg nañoo liggéey. Comme niñ leen ko waxee woon rek, Baobab TV den fi ñëw pour nekkal leen fi lépp li nga xamante ni xew na si trade fair bi rek wala si foire bi rek. Incha Allahu rabbi dinañ leen ko indil fépp ni ngeen ko bëggee ak naka ngeen ko bëggee. Sama gars yi, jërë ngeen jëf, liggéey bi am na solo, yal na saa borom yeggali liggéey bi si barke Alxuraan. Macha Allah, jërë ngeen jëf waaye.
Jarama, jarama béykat bi, yow kenn rek moo la mën a fay, mooy buur bi Yàlla.
Sil de sil du mën nga dara de jarul xas, mën a dem a taxa dem mooy te dugg ci woto yi tas wax di nga ko.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gambia, mbokk yi, wëri wa dem na këng, waxi mag dem na ndaa saay, lu waaye doon jaay nag tey lay lambu. Nee naa ne fii lay xewee, fii nii sa xam ne Brésil Cheikh Omar Ndiakane ñoo fi def liggéey bi am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def fële ci diwaanu Kanifing Estate. Soo fa demee di nga fa fekk champion bàcc, di nga fa fekk beneen maal bi gën a am solo bi nga xamante ni mooy maalaw. Lépp li nga xamante ni rek di nga ko ut si Bloodline rek di nga ko fa fekk. Waaye naka ngay def pour jokkoo ak waa Brésil Cheikh Omar Ndiakane? Da ngay daal di tëgg si ndomba yi ma lay bëgg a jox, muy 74 61 733, 74 61 733, wala nga call seen kiwisal ndomba bi nga xamante ni mu ngi fii. Mën nga leen di call si 37 144 53, 37 144 53. Mbokk yi, nee naa leen ne fii la mburu mi di xoyam xoyamee, nee naa leen lépp ñëpp lu ne ku nekk ci kenn nag moo dul xam mooy ki nga xamante ni dafa téye loxoom yi bañ a dem. Dem leen foofu seeti gars yi.